Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Maa la wàcce chéri, man maa tëj. Cadre live bi may ma tuuti, man maa la wàcce. Xam nga lu tax ma wàcce la? Maa la wàcce parce que man nit duma toog di ko yéene naan lii dina ko dal ak nu ko dal, parce que man awma boobu rancune ngeen am. Bu ngeen amee seen règlement de compte, réglé leen ko ca xaj. Sama yoon nekkul ci Sidi Diop, sama tur nekkul ci ay faramaare nag Sidi Diop ak fam dem ak loolu, sama yoon nekkul ci, parce que nekkuma Yàlla ba naan karma nangam sangam. Ndey Njaay xale la, li muy def mën na ko, nañ ko ñaanal. Yéen na bu ngeen amee seen propre règlement de compte, yéen waa xaw ma nan, xaw ma nan, waa 5 étoiles, xaw ma waa 6 étoiles, ngeen dem ngeen taali seen live, bu leen ko fi réglé. Yaa ngi dégg? Yow moomu naan gisagul dara, doo Yàlla, parce que nekkoo Yàlla ba naan ko gisagoo dara, parce que toogee woo palaasu Yàlla. Nit kenn du ko ñaan Yàlla. Yaa ngi dégg? On revient sur le mouton. Ndey Njaay, yow yaa tooñ sa bopp, parce que fa nga nekkoon, yow yaa fa nekkoon chef, ngay def di dindi. Tubaarikàlla, ku la neex yéeg ci seen bi, ku la neexul du la yéeg. Ah, yaa ñëw nag ci ñoom, yaa fa ñëw, moo tax foofu mel ni pantare ci yow. Yaa ngi dégg? Ramadan moom, commencement bi booy ñëw moom dañ lay jël ne la yaa fi nekk, waaye après dañ lay teg ni tege. Commencement bi jëloon nañ la, mais temps yi dañ laa zappé. Barke Serigne Touba Mbacke, Paris bii nga mel ni kuy wër sa téléphone, nga mel ni xale bu réer. Barke yonent Yàlla mu xam ne jékki na saay rek aj na loxo yi. Non, loolu il faut que ma taal vidéo. Ndey taal na loxo yi, jékki saay xool Awa naat ni rëgëj rëgëj rëgëj, ndeysaan dara yëngatu. Mu jékki saay dem côté bee, côté bee kenn yuuxuwuñu, mu dem ko fi mu taxaw. Awa nag fi mu taxaw mu ngi koy rukk ba mel ni bëgg a jóg suur ak daqaaru suuta mbaay. Awa fi mu taxaw rek la taxaw naan tararaan tandaraan tantataat waa naan ni. Barki Serigne Touba Mbacke, def sër di ko rukk ba mu nooy, boole kook reetaan ju sew joo xam ne yor ñaari pompe baygon di pompe di ree di mattu. Non, xale boobu vrai doom raam la. Xam naa ndey daa pare rek xol ba jeex mu song ko. Awa lekk rek la ko deful, lekk rek la ko deful nag ci xew mi. Wax dëgg Yàlla, xam naa daa pare xol ba jeex rek mu song ko. Ndey yow di wër mel ni kuy wër téléphone am. Yaay Ndey Njaay di wër mel ni ko mel ni daa am lu muy niit. Man damaa foogoon daa am ay wiisu jaaroom dafa war doon mu koy wër ci seen bi. Man dama foogoon ay wiisam moom moo réer, ay wiisu or. Man damaa foogoon wiisu oram moo nekk wiisu 6000 yooyu, damaa foogoon wiis yee réer mu koy wër. Kenn mësta gis lu mel noonu. Barki Seydina Muhammad, Awa fi mu taxaw la taxaw di yallax, di la ko yallaxal yallax goo xam ne boole koog feeling, yor ñaari pompe bay goo naan ko rëgëj. Nday Njaay ndeysaan di wër rek, bu dawee côté bee ba mu yàgg mu ngi def ay bot, ay botu nday sàncaag la def, daal di koy boole kilote bu am ay strass yu baree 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 bare. Kilote bi ñu jiital ba moom déjà li mu sol moom moo njëkk a bari, maanaam dafa chargé wu, maanaam boti rek dafa diis, ndax boti synthétique la, nekkul leeda. Xam nga botu kii su fekkee botu cuir la day oyof, mais bu fekkee dafa nekk ay botu synthétique yi day diis. Boti rek déjà matoon na 10 kilos, kilote ba mat 5 kilos, baa bi doog a ñëw 1 kilo, yére bi ci kaw. Sën déjà moom rek li mu sol jour boobu mën na 50 kilos, mënul woon a bouger. Mi ngi noonu nag, maanaam lii mooy dëkk boo nekk ba miin fa, danga fay toog, ndax foo demaat tuxu rek da ngay rëpp. Dëgg ma ni fa mu nekkoon fa la gën a nekke à l'aise. Yaa ngi dégg? Foofu chaîne am la woon, moo ko moom, fa la nekkoon doon dogal lam dund ak moom ak ca lam ko jëlee. Loolu leeru ma parce que fekkewu ma leen ñoom ñaar ba ñuy ànd. Sama xalaat laa wax. Yéen ñii yéenay wër di jaxase artistes yi naan ay doomu Sidi Diop la ak ay maamu Sidi Diop. Sidi Diop mënu laa jur. Sidi bu la jekkoo dala koy def ba mu neex. Bàyyi leen ñii ngeen naan ay papa papa ju leen ci jekku da leen di bogg a jolle. Ay ba tubaari kàlla bu ngeen jógee sax seeni ween sax seeni coq mu bay jaaw ngeen topp ponkal yi naan leen papa, naan leen papa. Man de nee naa papa ak yaay ak doom ji, barki Sëriñ Tuub, bu amul blessé billaahi dina am moor.
Papa jeeg yaa jeeg doom ji, sama papa ak sama yaa ji. Ah, bëccëg gi ngeen nekk papa ak yaay, guddi gi ngeen tubaari kàlla ngeen def ba mu baax, bu ngeen xëyee naan sama papa. Arrêté leen, may leen nit ñi jàmm. Chéri, maa ngi lay nuyu, wala dangaa juum yéeg?
Juumuma de, bu ma bloqué de.
Ah ok, damay laaj rek.
Ça va, Rox?
Ça va chéri, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Xam nga dangaa ne ku nekk mun na joxe point de vue am.
Waaw, nga joxe sa point de vue, mais comme kii sànq ni mu duggee naan ay ñaan Yàlla ak ay gisagul dara ak man bëgguma loolu.
Non, man duma ñaanal kenn Yàlla, damay wax.
Joxe sa point de vue, waaw.
Gis nga Rox, nit simple, xoole, gis nga simple lu mu la mayul sa àdduna da la koy xañ. Gis nga Ndeye Ndiaye, boo xoolee, xam nga sànq dangaa wax lu am solo que ba mu nekkee ci Sidi la gënoon a nekk en l'aise. Dëgg la, ndax parce que dafa ñëw seen waal yi fekk fa Awa. Dëgg la, Awa da doon soogay lii ni débuté, Awa da doon soogay débuté, comme rythme bi mu war a am ci kuy soogay ñëw ci kaw seen du ko am. Mais Ndeye Ndiaye simple. Boo xoolee tamakat bi fa ñuy joué ci kaw, tamakat bu bëggee tëggal Awa, moom du koy dem jëli ji. Te moom dafa war a dal. Nit boo ko fekk see, même boo ko magee, ngeen nekk ay mbokk, nga gën koo mën li ngay def, dangay dal. Parce que Awa dafa nekk xale ñëw, waa Faramareen choisiral ko seen bopp, jël ko. Mënul nag lii nii début bi, mais mu ngi doon góorgóorlu ba tey. Keroog ci lii nii ci Adidas Arena bi, lekk rek la Awa deful kii Ndeye Ndiaye, ndax parce que teeyul. Bu teeyoon mu simple, Yàlla xam na ni mooy dàqale sax keene Awa. Loolu rek laa ci am lu wax, dafa war a dal, na dal mu simple. Loolu rek laa amoon pour wax la ko. Boo ma jëlee ci suuf nag, ma nàmpal la, lañ ma nettali la xew Paris, ma nettali la ko.
Yee kaay, bu la neexee mën nga koo wax fii rek, benn la.
Ah, moo
Mën nga koo wax fii. Ah waa, wax ko fii rek, benn la.
Dégg naa daal affaire yi moom am na ay affaire lii nii, audio wa nga ca. Ndeye Ndiaye nee na dañ koo mën ci mystique ak ay audio wa nga ci. Nee na dañ koo mën ci mystique te kenn mënu ko ci mystique. Moom moo simple, mu ñëw jëlee affaire bi dënn. Yaakaar ne affaire bi concurrence la te ñoom ñaar rek ñoo yem. Dégg naa affaire audio la nag. Waaw, lépp Sénégal la jógee. Maa ngi waaj Tata Rox.
Waaw, loolu noonu nga wax dëgg la. Affaire audio la, audio yaa ngi daw. Xam naa di ngeen dox ba ngeen jot ci, mais bu dee man moom du ngeen ko dégg parce que man du ma teg ay audio jàmbur. Mais mën ngeen a tourner ci benn live ngeen dégg audio. Affaire audio am na ci parce que bañ jotee audio yi ci la leen kii woo. Bayzal la xaw ma. Bayzal moo leen woo ne leen toog leen, buñ leen soxlaa dinañ leen woo. Dañ leen a aj ñoom ñaar ñëpp parce que bi ñuy dàq dañ ne nañu dàq Ndey Njaay. Waykat bi ne buy dàq ñoom ñaar ñëpp lay dàq, du bàyyi kenn parce que xam naa dafa meroon et tout. Léegi ñu ne nañ leen aj, sanctionné. Waaw, parce que audio bi daal, audio bi moom moo lëmbe dëkk bi. Waaye nag comme affaire audio la, xëy na audio bi dina dox ba ñëw ci toile ba ngeen déggal ko seen bopp. Xam naa balaa ngeen a tëdd moom di ngeen ko dégg. Waaw, ndax jamono ji moom nit ñi tubaarikàlla lu ñu yor dañ koy balancer, ay faux compte la ñu yor di ko tasaare. Mais xeex bi daal metti woon na ba yaayu Awa jóge këram ñëw pour jël si doomam. Waaw, xeex bi metti woon na, ay saagante ndey yu ñaaw am na fa. Waaw, am na sax ñoo xam ne jot nañ cee filmer. Xam naa jamono dina neex ba ngeen jot ci parce que léegi caméra yi lu am nit ñi dañuy taal. Waaw, moo tax ma ne leen bi mu waxee waxi dese, xam nga fii laa ñëw, ma ne leen kii am na dese de, mais am na leneen lu nekk si biir loo xamante ne waxu ko. Xam nga barki démb laa ko fi wax fii, ma ne leen am na lu mu waxul, ngeen na ma déedéet dese bi la, ma ne leen déedéet, yéen kon amoo leen ay noppi garmi. Ma ne leen amoo leen ay noppi garmi parce que kii ni mu waxee nee na ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo wax. Ramu, maa ngi lay nuyu. Ci laa xamee ne am na lu xew, ñekkete xeex la. Waaw, affaire bi daal jamono ji moom rëppaajoo na. Nee naa Wally Seck est-ce que du defaraat tamit nag staffam bi bii nii mu dajale leen, mu jéem leen a xool ñi ko ci amal njariñ mu téye leen, ñi ko ci amalu njariñ mu dàq leen, parce que ñoom ci boppam ñoo bari, dañoo bari te ku ci nekk am na ñoo xam amuñu fa benn njariñ. Nañ waxante dëgg, bari nañ te am na ñoo xam ne amuñu fa benn njariñ. Am na ñoo xam ne voyage yi Wally Seck di leen indi, xoola defuñu fa dara. Yaa ngi dégg, rocc wuñu peeg, Yan wuñu sabar, yóbbuwuñu dara. Dañuy ne di taxawaalu ci champs yi, ñu leen di caméra, ñu naan kii ku bari jom la, ku bari fit. Ay Boucher Ketchup defuñu fa dara. Ay Fadam numéro 2 laa wax, nan nañ fay def? Defuñu fa dara. May wax Fadam moom di wër moom ci Champs-Élysées naan day dox ñu muy TikTok. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Dafa war a wàññi. Am na ñu bari ñoo xam ne amaluñ ko benn njariñ. Gis nga, liggéey dafay professionnalisme. Wally Seck, ñun ñëpp bëgg nañ la, mais nañ wax il faut soit être professionnel. Xoolal ñi la amal njariñ nga téye leen, xool ñi la amalul njariñ nga ne leen toog leen seen kër. Ñii nii ngay indi Paris nii de, xoolal, defuñu fi dara, wër ci restaurant yi di lekk ceebu jàmbur yi ak kaajee. Yaa ngi dégg, ak di wane ne Wally Seck lay àndal. Doo ko jël sax koo xam ne tubaarikàlla dooreem bariwul, ku daw ba sonn nga jàppale ko, indi ñaari doomam, bu liggéeyee sax mën a jariñ yaayam dara. Ñii dañuy ñëw France di dem di naan si café te amaluñ ni. Koo ci gis mu ngi yar biiram, koo ci gis mu ngi di tubaarikàlla jël ay xottam wër ko, ay loxoom nooy nepp. Xëyuñu, gontuñu, demuñu salle entraînement wuñu, lekk naan tëdd. Looy liggéey Wally lay àndal. Ah, loo fay liggéey wax ko lu baax. Faramaareet bi senap ko, ñoom ñëpp ay téléphone lañ yor, amaluñ ko benn njariñ. Lii mooy dëgg. Xoola ña la ca amal njariñ, ña lay liggéeyal, ña lay téyel sa yëf, nga téye leen. Ñi la ca amalu njariñ nga dàq leen. Wax dëgg Yàlla nag, bëgg nañ la, bëgg nañ nga egg fa sori, mais defaral sa staff bi, parce que lii nii dafa ñaaw. Lii dafa ñaaw. Heureusement bañ nekkee ay Sénégalais, mais lii tey bu ko tubaab bi découvrir dina doon affaire bu salte, mën na yàq sa image. Parce que xeex fii Europe, xeex dafa doon loo xamante ne dafa, tubaab bi dañoo ragal xeex, dafa doon lu agressif. Te loolu yow turu artiste bi sa der la yàqu. Loolu tey bu ci Canal Plus yamoon wala beneen yamu ci tey, yaa ngi dégg, ay téye fii da ngay nekk la une, dañ naan artiste bi ay danseuse am dañ doon xeex. Te loolu mën na laa yàqal lu bari, mën na laa yàqal lu bari. Arrangel sa fecckat yi bari nañ, sa tëggkat yi bari nañ, sa sénabeur yi bari nañ. Xoolal ña nga ca mën a jël nga jël leen, ña nga ca mënta jël nga libéré leen, parce que mënoo satisfaire monde bi yépp. Cadre liggéey amul xaritoo, cadre de business y a pas d'amitié. Mais scandale yi lim leen di dal dafa bari. Heure bu ngeen ñëwee Europe rayante, xuloo, xeex yii nii day doog a génn rek, mais heure bu ngeen ñëwee Europe scandale am fi. Bu kee noqul kee, kee dóor na kële, kee bu xuloowut kee, kee gedd na kee, kee na ko. Te tubaarikàlla papa Youssou Ndour tëgg na Bercy, tëgg na saal yu mag yëpp, te genre bassesse yi mësta am, genre bassesse yi mësta am. Lan la lii? Artiste la rek, lii benn laps de temps la. Fii ku ne jaar na fi, dina am benn instant xoola yeneen xale yi ñëw, ñu naan Wally Seck moom moo fi defoon lii, Wally Seck fi wayoon lii, ndeysaan ay taawam. Tey boo xoolee ci Kumba Gawlo mii, ndeysaan Kumba Gawlo ngi male yoo rek. Kumba concert am bii, Kumba Gawlo nga xam nit ñi dañ doon xëm ay Kumba Gawlo family. Kumba bu demee bay tëgg, waaw waaw, sama donatrice baa ngi noonu. Kumba Gawlo bu demee bay tëgg, yuuxu male yoo ba sonn, tubaarikàlla, concert ba mën nga faa petit camp jas jakalisation, kumbaligation, jakalisation. Kumba sonn ci yëf yi, invité ku ne nga xam ne aar moom moo lay bàyyi. Tata Kumba nag, est-ce que jotul nag nga bàyyi tëdd noppalu nag? Wax dëgg Yàlla, way nga lépp, indi nga fi dig su door, indi fi lépp. Tata Kumba, tu es malade, baat bi bañ na bi lay jarul ngay forcer, va te reposer. Fierté nga, indil nga ñu lu ne, indil nga ñu dig su door, indil nga ñu lépp, mais tu n'es pas comme avant, tu n'es plus comme avant. La baronne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama rakk ji, waa ci loo ne?
Maa ngi lay nuyu, namm la rek. Bu ma yemee ci Kumba mu naan ma
Mais li nga sañ sa barki dem mbaa xeeboo ko?
Déggal loolu sama.
Ngéwal yëngu na.
Damaa yem ci tata Kumba mu naan maleyo maleyo, ma ne ay.
Ah, sama mag la de, attention, ba jàmbur de ci li nga nekk de, mën ngaa tooñ torop.
Maleyo ba nam daan jógee, maleyo ba jógeetul noonu.
Mais mbaa boolewu ci ndaw rabin bi suuy doom.
Naan
Musique waxul dëgg.
Sama law ba Sénégal njaay.
Musique waxul dëgg. Barke Serigne Touba Mbacke.
Na nag lii ah.
Bu la bàyyee da nga koy bàyyi bala mu laa bàyyi.
Dëgg la tata nag musique bàyyi na ko.
Musique bàyyi bu ñàkk lay bàyyi.
Tata Kumba musique bàyyi na ko, na bàyyi, mu ngay male yoo rek billaay.
Ku fi xooloon Fallou Dieng askan lawbe.
Barki sëñ Touba, léegi day live.
May ndeer ba ma fi demee Tambacounda.
Waaw, mu ngay live lu neex fal fal.
Di ko ci jooy jooy yoo xam ne naan xale ba woo ma téléphone, ma ne ko eh waaye ndaw Samba, ñoom rëkk nañ lu ne ci Sénégal. Waa nag segam nag gone gii nag di mariage may sa bi xew muy sama rakk ji nag, wax dëgg Yàlla nag, wax ko dëgg dafa jot. Gémmiñ bu waxu dëgg wax ay fen. Man du ma ni maa leen laa bokk wala du ma ni faramaa leen laa bokk ba duñ ko wax dëgg. Su ma jàkkaarloo woon nag moom, li may wax ci live bi nii, barki Serigne Saliou Mbacke ak sama bakkan njaboot, noonu laa koy waxee. Moom moo tas këram. Waly moo tas këram. Parce que munoo ni man xale yi samay doom lañu rek. Golo gu jug ñëw taxaw. Man xaw ma man sax xam nga man géwal laa bu gàlle, mënuma fecc, feccu ma, lijjantu ma kuy fecc, ku yéeg ku yéegul. Mais Waly moo tas këram. Ku ni salaamaaleykum mu dugal la ci biir, ku ni salaamaaleykum mu dugal la ci biir. À la fin ba da ngay dem ba da ngay nekk nit bu naafiq. Nañ ko wax te dee. Parce que bu fekkee ku feccal nit jóge ci moom ni waa di Waly mooy sama papa, nga ci Waly laay dem nga jël ko.
Waaw, kenn déggu la. Ah, man de dégguma laa baroon. Laa baroon defaatal demande, kenn déggu la. Rose yëkkalaat ko. Rose yëkkalaat ko. Ana tata laa baroon? Laa baroon yéegal.
La baroon daa wàcc.
Waa Rosie, man yéen a ngi may dégg wala déggoo leen?
Man de Damaa xamul nag la.
Rosie.
Si, man maa ngi lay dégg, waa ci suuf yéen a ngi dégg.
Tata laa baroon, sama waa ji borom.
Mu ngi ni oh dama.
Dangaa jékki saay sa micro bi tëju.
C'est vrai, laalu ma ko, yaa ngi may dégg bu baax. C'est-à-dire bu ñu Nit buy wax dëgg ak seytaane, man amul lu may seytaane ci benn waykat, parce que man waykat yi nii na lu ñu sama ceeb.
Waaw, léegi maa ngi lay dégg, leer na.
Au contraire, bu ñuy dikk ci dëkk bi, man maa ciy dee, maay taal sama oto, maay jënd sama gasoil, maay jënd sama yére yu ma sol, maay jënd sama place bu ma toog, maay tëdd sama hôtel. Kon bu leen ko teg ci affaire seytaane. Ñun ñooy dundal artistes yi, mais artistes yi dundaluñ ñu. Ñun ñooy nourrir artistes yi, mais artistes yi dundaluñ. Mais à un moment donné, bu wax dëgg jotee, dañ koy wax te dee. Waaye ñu defaraat këram gi, moo tas këram. Lii mooy wax ji. Ku ni cere gi saf na laalo, mun la sama tànk bi laa ko mooñe, loolu moo dul dëgg. Nañ ko wax te dee. Ñun ay faramaaren lañu 100%. Te su ma jàkkaarloo na moom, dama koy wax ne bay ba ngeen ji ma fumiste, bay ba ngeen jiñ ma seytaane, je n'ai rien à foutre. Du tee dañuy wax dëgg bi. Voilà.
Yow waxal lu la neex, yow ngay laa baroon international ci digg réew mi, ban xale lay bañ a teree wax?
Ah, dama wax dëgg di ay laa baroon seytaane la. Man naa nekk fi mi sa naa fekk nekk fii parap. Bu fekkee loolu moo tax may fii parap, maa tey.
Yow bul wuyu benn commentaire, yaa ngi sa panelu rek, waxal lu la saf.
Mi ngi noonu. Bu fekkee loolu moo tax maay fumiste, loolu moo li ma wax léegi ci Wally Seck may fumiste, maa tey. Man gën leen maa nekk fa famille Wally Seck, gën leen maa nekk maa ren. Mais dëgg bu jotee dañ koy wax te dee, parce que dëgg moo neexul dégg, te dëgg dafa metti. Dëgg kaani la. Et toi yow nga mel ni jorgoñ bu sol ay bopp nii. Nañ ko wax te dee. Na defaraat këram. Wally moo tas këram. Ku jógee ci artiste mu jël la teg la ci wetam, day mel ni sax à la fin yow dangaa doyluwul. Ba pare ni ñuy siisante di siisante, ay artistes yoo xam dañuy siisante, nit day ñëw war a yéeg, ñu ne ko carrément doo fi yéeg. Moom moo leen tàmmal yéeg, moo leen tàmmal ku ñëw teg sa basang yéeg. Kon ku dikk bëgg a yéeg, dañ ko bàyyi mu yéeg, parce que moom public am moo mel noonu, plateau moo mel noonu. Youssou Ndour da ngaa gis ku ñëw ni da ngay yéeg, parce que moom tàmmalul artistes yi da ngay ñëw da ngay yéeg, déedéet. Loolu Wally Seck moo ko tàmmal ay waykat ak ay taasukat ak ay fecckat. Nañ ko wax te dee, lii mooy wax ji, nañu arrêté. Ñun ñëpp ay maareen lañu. Man boog xaw ma kenn, mais man maareen laa, man Wally Seck laa 100%. Man keneen artiste bu taxaw sama kanam gisuma la, man Wally Seck laa gis ak Assane Ndiaye. Yàlla xam na li may wax. Mais kon nag bu dëgg jotee nañ ko wax, na rek la këram gi, loolu mooy dëgg. Ku war a toog ci moom mu toog ci moom, ku war a toog ci moom mun la jëlal say kàggu ak say kagaa gaag nga abal ma. Lii mooy wax ji. Lii laa ne woon naa ko doon, damay dem julli ji sama rakk ji. Merci beaucoup, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, ngeen baal ma.
Waaw, li nga wax loolooy dëgg. Mu ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, li mu wax dëgg la. Li mel ni parti politique. Yaa ngi dégg ñi muy recruter tam nag, wax dëgg Yàlla nag, na ko arrêté nag. Papa naa Faramareen recrutement bii ñëpp mënoo leen a satisfaire. Tëggkat yëpp mënoo leen a jël, ñëpp mënoo leen a satisfaire. Wallaay ndeysaan, dëgg dëgg la. Recrutement bi da ngay gis ku bàyyee fële ñëw, yaa ngi dégg, ñëw, ku ñëw naan fii laay wër, ku ñëw naan nangam sàngam, te sag rek a fa nekk nag, sag rek, parce que ña fa nekk ñëpp, wax dëgg Yàlla, mënoo leen a fay.
Dëgg la, il veut juste aider. Xol baa rafet. Tubaarikàlla, xol baa rafet, mais mënta satisfaire ñëpp. Loolu mënta ne, c'est impossible. Mënta satisfaire ñëpp. Même bu ko bëggee, loolu mënta ne, c'est impossible. Mënta nekk. Te nit ñi sax nag dañ koo jarut. Fii kenn jarut a aider. Parce que koo ci aider suba moo lay won tuun gu ñuul kukk. Koo ci aider suba, bu subaa moom moo lay won tuun gu ñuul kukk. Dafa baax, xol bee rafet, day partager. Mais il faut mu changer. Waaw. Indi benn alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, alhamdulilah.
Maa ngi leen di nuyu. Rox, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu lay fay chéri, ça va?
Xaritu Roqaya, maa ngi lay nuyu, yéen a ngi ci jàmm?
Lu ci jàmm.
Rox, dafa am deux choses rek yu ma bëggoon wax par rapport ak Ndeye Ndiaye Banaya. Beneen bi mooy lu am solo li nga doon wax ci Wally Ballago Seck. Ndeye Ndiaye Banaya, effectivement li nga wax dëgg la, ci Sidi la gënoon, lañ ko gënoon remarqué.
Waaw.
Te bi mu jógee ci Sidi dem ci Wally ba tey dafa fay. Bu ñu ne Awa moo ko fay wala dafa joteeg Awa wala dara, man lu ma seetlu la lu yàgg. Ndeye Ndiaye ci Sidi dafa doon toj bu baax, feccam ci la doon gën a génn, feeling daf ko gënoon am, te ci la ëppoon buzz, nit ñi gënoon ko bëgg. Mais des fois tamit ni ndaw si wàcc léegi, li mu wax dëgg la, Wally Seck li muy ubbil nit ñi dafa bari. Wally Seck staffam dafa bëri ay mbocc. Youssou Ndour, xool leen ko ci Youssou Ndour, ñamu daan àndal lay àndal ba tey, contrairement à Wally Seck. Wally Seck mbocc yi dañoo bari torop torop, muy influenceurs yi, mooy comme li ngeen wax sànq, ñi bëgg a tukki ñëw dar ko, ñiy woowee seen bopp entre guillemets ay influenceurs. Nit ñi nga xamante ne bu ñu demee wëri wëndeelu ji ci ay woykat ba sonn ñëw ci moom. Wally il faut mu tëj, il faut mu defaraat staffam te mu dugal ci ay mag, c'est important parce que mag ñi am nañu expérience, mën nañoo gis te it mën nañoo wax ak yow loo xam ne xale mënu ko, ndax xale intérêt rek lay xool. Wally il faut mu xoolaat entourage am bu bëggee gën a sori ci wàllu wi mu nekk. Parce que man même bu may xool keroog ci arena bi par rapport ak organisation bi, tu sens que des na, c'est parce que staff bi dafa des.
Ah ah, non, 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 non.
Non, xam nga, xoolal, may ma daane s'il te plaît, di nga xam fan laa jëm.
Non, non chéri, foofu moom dara desu fa nag boo bëggee dégg dëgg.
Non, non, xam nga fan laay waxee.
Ah.
Par rapport ak artistes yi ak wala tamit yeneen fecckat yi nga xam ne même bu doon benn 5 minutes ñu jox leen ko sur scène, su amoon organisation bi war. Man côté kii, côté scène bi laay wax de.
Chéri, duma la may nga eggale. Xam nga lu tax? Yàlla dëgg la bëgg. Gis nga côté arena bi moom. Organisation totale. Wally Seck li mu bëggoon am na ko, way ba doyal te kenn daggu ko. Te looloo fa am.
Non, côté xam nga way. Xam nga kii waa, xaaral ma ñëw Rox.
organisé wu nañ
Xam nga spectacle dafa am solo ci concert.
Mais yow tam nag demoo chéri, yow demoo ba jàkkaarloo.
Waa, dew ma gaa, mais xam nga spectacle. Mais may ma ñëw s'il te plaît, xam nga spectacle dafa am solo ci concert. Waykat bi mën na ñëw indi spectacle, mais spectacle li ko jëmmal dëgg mooy fecckat yi. Xam nga des fois tamit yenn saa yi mën nañu bàyyi ñi nga xamante ne ay fecckat lañ ñu may leen, te loolu noonu yëpp li koy waral mooy su may wax organisation mooy ñu may temps pour ñeneen ñi nga xam ne dañoo ñëw, artistes yi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw, loolu day gën a neexal affaire yi. Mais xam nga bu fekkee dañoo bëri siisaate bi day am, wala ñii dañ daan kii na yéeg, kii bu mu yéeg, kii bu mu yéeg, te loolu yow defaraloo artiste bi. Te Wally dafa mën li muy def te xale yi dañ ko bëgg. Mais fii ak am na certaines personnes yoo xam ne Wally détaché wul ci ñoom, wallahi dina yàq carrière am. Te li may wax nii li ci kanam raw li bët, parce que mbocc yi danoo bari. Te fu waay jóge ñëw dugg, fu waay jóge ñëw dugg, man doon na ma neex trop Banaya ba mu ñëwee Wally ne ko déet, dellul fa nga jóge woon. Bu fekkee moom dafa matadi ba bëgg a ñëw, Wally ne ko dellul fa nga jóge woon, parce que Awa tey.
Chéri, réseau bi moo daw, mais kaay ma wax la leen, kaay nag ma expliquer la, parce que man mënuma concevoir yow demoo ci soirée jàmbur naan amul organisation. Man dama taal sama live bi, taaluma pour naan damay dénigrer, parce que man nekkuma nit ku soxor. Man damay wax dëgg te Yàlla tax. Non, non, du ma fi toog naan damay saboter, mais gis nga arena Wally Seck bii, barki salaatul fatiha ak Yàlla bu ma fanaan, rien à dire. Bu dee organisation, man booba xeetu sécurité musuma koo gis. Damaa meloon ni ku nekk aéroport, damaa meloon ni ku nekk aéroport. Dangay wàcc par xoolal Fatou Sow parfum sax, xoolal dañ koo nangu. Eh, Comme ku nekk aéroport, comme ni ngay tege valise noonu, nga mel ni ko yor dara. Noonu lañ doon def, arme balance lépp wiiri tege na le. Ñu bindal la këyit. Boo paree nga jëli sa yëf. Barke yonent bi, da ngay ñëw nga joxe sa billet. Ñu ne la madame, ton sac. Nga pare ci sac bi. Nga foog ne pare nga, nga dem ñu jël lampe bu xonk ba mu ne kilingin ngit. Ñu ne ah, am na lu nekk sa sac lu ëpp loo xam ne bokk ci. Combien de millilitres, madame, que tu as? Nga ne ça, ñu ne la madame, tu ne peux pas passer, passer par là et tu le déposes. Nga passé là-bas déposer, foog ne da ngay dugg, nga demaat ba ci kii bi, am ku ne la ça va madame, attends. Yaa ngi dégg? Nga demaat, ñu ne la madame, attends, je vois ton billet, c'est part par là. Nga dem ba foog ne da ngay dugg, ñu ne la madame, c'est pas là-bas, je vois ton billet. Ñu regarde, ñu ne la c'est E. Wala ñu ne la madame, c'est G. Nga jàdd G ci escalier, ñu taxaw. Moo am organisation kay? Déedéet. Demoo leen ca soirée ba. Man mii maa dem toog. Man duma salteel, damay wax te Yàlla tax. Demoo ci soirée jàmm naan amul organisation. Soirée bi am organisation, amul cambar cambar. Am organisation moo tax bàyyiwuñu kenn mu yéeg maye. Am organisation moo tax Waly dafa waya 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 way ba nit ñi doyal. Man dama ne Fatou Sow, man de doyal naa, damaa bëgg a ñibbi. Kenn ñëwu fi affaire sabotage. Soirée bi moom rien à dire, loolu moom duma ko may mindeef. Sama yoon nekkul ci Waly, mais dëgg la Yàlla bëgg te damaa fekke tubaarikàlla lépp police bëgg muy dëgg. Ku nekk sa billet ba nga jënd fa nga toog. Gétt bëy, gétt bëy ngay dem, amul jënd gétt bëy yéeg VIP. Déedéet, boobu sécurité bu mag, sa xel dal. Soirée bi jeex, amul buuxante, amul dara, nit ñi di dox normal, sécurité yi naan nit ñi par par là jàllal na rek, gide nit ñi ba nga génn, ba nga génn kii bi. Kon nag bu leen salteel, déedéet. Man ñëwuma fi waxu soirée bi pour salteel wala dara. Wally Seck zéro virgule critique ci soirée bi. Xeex bi nga xamante ne moom lañ jot a yëg, ci loolu la ñuy waxtaan ak ñi bëggoon a yéeg, te lan moo tax yéeguñu, te cause bi tax yéeguñu, ñoom ñooñu doon ko sant, affaire bi jógewul ci ñoom. Comme ku mel ni Baye Zal ak ay ñoom Amady Badiane boobu démb nag ba tey mayuñu leen dara et tout, mais jógewul ci ñoom. Ñoom dañ leen koo sant ak ñoom Njoogu Mbay dañ leen koo sant. Comme ñoom dañuy liggéey ak moom, liggéey la, peut-être buñ fa jëloon kenn yéegal ko seen dàq xaj na ci. Yaa ngi dégg? Parce que nag bu coow amee nii, ñun ñëpp dañuy waxandoo, mais après ci suuf da ngay xam li nga xam ne moo ciy dëgg ak li am. Boo déggaatee ci nit ñi da ngay comprendre. Man nekkuma nit ku rëy, même su ma njëkkee génn wax dara sax, après su ma demee ba reconnaître waat ba amaat leneen lu ma ci xam loo xamante ne daa positif, dama koy wax. Parce que doomu aadama noonu ngay mel. Yow doo gis ne nen ne nen gi nga dëgg ci say bët nga bëgg a ñaawal. Man meluma noonu, du ma ñëw rek ne damay salteel, ah ah, je m'en fous. Biñ fi génnee ñun ñëpp critiqué nañ fi kii Kansiyas Pisan laay sa Gibson. Ñun ñëpp critiqué nañ suñu artiste Modou Mbollu. Ñun ñëpp xeexal nañ suñu artiste parce que Modou Mbollu bu ñëwee nañu dafa bëggoon a yéeg, Amady Badiane kale ko wala Baye Zal kale ko wala dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Kii kan la nii? No stress. Waaye yéen kan mooy no stress? Ah, no stress, merci beaucoup ci cadeau bi. Léegi tey bu ñu ñëwee ne Modou Mbollu dañ koo teree yéeg, man tey duma jël benn version. Mbollu li muy doon sama xarit, nekk sama xarit yépp, man problème am sama problème la.